بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu képp kenn ci turam ak santam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla, di dolli ca lañ ko santoon, di ko ñaan mu boole ñu ci ñoñ sant ñi, te it mu ñuy nangul cant yooyu, di ko ñaan it mu ñuy saxal ci daa iman ñuy yëg xéewal yi ñuy xéewale, ndax wama bikum min nicmatin fa min Allah. Yal nañu Yàlla wërsëgal ñu bokk ci jaam yu koy wéetal. Ñu fas yéene sànni ay kalima yoo xamante ni insha Allah day doon nasiha baynana, waaye danañu jaaxal loolit ci koo xamante ni bu amoon une semaine nafar sax, bu ñëwee dina tatu. Waxuma la ak ci ay heure ñu ne la kaay ñu waxtaanal ñu. Def la waajo waxoon rek, yëg ca kaw chaîne ba, ñu ne ko waxal, mu ne lu may wax, lu may wax. Ak dëkk bañ ne woon ku amul xam-xam du fi falu. Waaja ba waa dëkk ba yëpp dajee, ñu ne ko waxal, mi ne ndax xam ngeen li ma bëgg a wax? Ñu ne ko déedéet. Mi ne jaru ko, kon di ngeen ko xam. Ñu ne ko waa waxal, dinañ ko xam. Mi ne ah, kon xam ngeen ko, kan jarul may wax. Ñu ne ko waa waxal, bu ko ñi xamul ñee xam ko. Mi ne kon ñi ko xamul nañ ko xamal ñi ko xam, jarul wax. Dafa mel ni ñeent yooyu laa bu waroon def rek pour génn ci wax ji, waaye ñu jéem rek, ndax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. May fàttali sama bopp, di leen fàttali ni dañoo bokk ci daairatul islaam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni àdduna bii kaso la ci yéen ñi gëm Yàlla, waaye àjjana la ci yéeféer yi. Loolu nag boo xoolee ci tëralinu àdduna, wax ji mën na la jaaxal, ndax léeg-léeg nga gis àjjana boobu yi métti ci yéeféer, yomb ci jullit, ci madaniya, maanaam ci développement wala ci moyen. Masalan, léeg-léeg nga gis jullit bu milliardaire dëkk ak yéeféer boo xamante ni bu xëyee ndékki jafe ko wala añ jafe ko. Su boobaa mën nga wax sa xel ne kon kii nan la àdduna nekkee kaso si moom. Waaye différence jullit bi ak yéeféer bi mooy jullit bi dañ koo tënk, loolu mooy kaso bi. Xam nga kaso ku fa nekk nekkatoo ci sa liberté, ndax dañ laa tënk, amoo sañ-sañ ci sa bopp. Loolu mooy dégg ni wax yonent bi mu ne kaso la ci jullit. Àjjana nag këru liberté la. Yéeféer bi lu mu ñàkk-ñàkk terewuñ ko dara, ndax dafa féttërlu, dafa génn ci daayiratul islam. Moo tax moom dafa am liberté, sañ naa dem fu mu bëgg a dem, ndax bakkanam moo ko yilif, bakkanam la samp def ko Yàlla. Afara ayta man ittaxada ilahahu hawa. Yow jullit bi nag dangaa nekk ci diggante ifaal ak laa tafaal, defal bul def. Léegi nag fekk yaa ngi tënku ci daayiratul islam, kon ñàkk nga liberté ci sa bopp. Léegi buñ tolloo ci jamono joo xamante ne nag ak lu li fi Occident indi, jullit ñi dañoo dem ba tinkeeku, mel ni Déglootuñu ki ñu waroon a déglu ci seeni dund. Nga xamante ni mboolem poy pomi léegi dafa nekk ci loxo yu jullit yi. Te Occident dafa am ay éléments yu mu ñëw samp ko pour xeexoo ko l'islam. Bu si njëkk mooy daara yi, te mooy école yi. École yi campagne na ba chance bi xale yi amoon sax, nga xamante ni da nga naan jàng alxuraan ba wàcc soog a dem join school. Léegi indi nañ ay nursery school, ne ku demul nursery school amuloo right dem primary school. Pour lan? Xañ ñu suñu éducation de base. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne julli joxul doomam, su joxee doomam lii wàccoo na ak moom, na ko jox tur bu rafet, na ko jàngal alquran, yar ko ci lislaam. Léegi da ngay gis ku ñu tuddee tur bu rafet, masalan ñu tuddee lu Omar, ñu lay woowee Omzo. Amaana sax sa papa sax bu sàgganee te ñun lay bokk. Ñu waroon nag tey la dugal alxuraan, yóbbu leen aussi school, ñu war la yar si lislaam. Man toog naa di seetaan télé, benn xale bu ndaw dimanche, xam nga suñu télé yi dimanche dañuy dem si église yi, église bi di woy seen woy yooyu, xale bi di ko woy te jullit la, mu tudd Ibrahim. Man ko: "Yow, foo jàngee li?" Mu ne nursery school laa ko jàngee. Subhanallah. Kon loolu benn élément la si élément yi ñuy xeexee. Beneen élément bi ñuy xeexee mooy dañuy promouvoir, dañuy doole lu ñuy wax lan? Showbiz. Suñu waxee showbiz mooy musique. Xam nga ñaata xeeti musique moo am ci àdduna? Dañuy promouvoir lu ñuy wax sport. Xam nga ñaata xeetu sport moo am ci àdduna? Ñu tuddee ko ay discipline. Dañuy promouvoir lu ñuy tuddee téléfilm, mu dugal théâtre, film, comédie, lépp dugg ci. Gis nga ngànnaay yi, seen base bi nag mooy school bi, parce que 95% ñi koy def ñoom ñoo leen yar ci school bi. Néew na ñoom daara dugg ci, te bu ci duggee rek maanaam dafa tarxiis, dañ ko ci yóbbaale. Yii nag bokk na buñ ci gën a dooleel tey mooy musique ak lan? Ak football. Sport, islam du ko xaraamal, non, parce que tàggat yaram la. Waaye sport yi ñuy def dafa xaraam ndax argent contribuable la. Sénégal 60 ans mi ngi dem Coupe d'Afrique, musu fa jëlee benn trophée, te saa buy dem xaalisu sénégalais yëpp lañuy dajale waajalee ko jouer. Suñ demee, suñ ger, suñ gañewul, perte nañ, te loolu day dugg ci carte. Alquran dafa xaraamal carte. Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijsun min amali shaytan. Kon ñu ngi def lu ñuy tuddee lan? Carte. Carte boobu noonu li ñuy tournoi yëpp di ko wut yëpp, benn few people ñoo si réussir. Réussir boobu noonu liñ ci jublu ñoom tubaab yi, pour il fallait ñu consacré wu ci suñu li ñu war a bijjil ay développement. Déedéet, dañuy mujj nekk ay fokkat, ndax ñoom la ñuy yombal visa yi, mooy sportif yi, mbër yeeg, basketteur yeeg, footballeur yi ak musiciens yi ak acteurs yi. Léegi man su ma nekkee Mahmoud su koñ bi, mu nekk benn acteur wala benn mbër wala benn star di dem di voyager partout dans le monde, lu may yóbboo man ma ne xaaral ma dem nekk star comme Mahmoud. Ñun développé wuñu ci benn côté, parce que dama naan balaa nga naan naam ne fa. Ñun balaa ñuy célébrer any trophée dafa waroon fekk ñu am, parce que suñu réew yi ay partie lañ ci réewu tubaab yi. Masalan boo jëlee Sénégal, benn département la ci France, ay jaamu France lañ. Seen ressources naturelles France moo ciy profité, seen gouvernement bi France moo leen di dicté. Kon yow balaa nga yëkkati si drapeau si dafa waroon fekk yow nga am déjà. Déjà yow amuloo, nax nañ la ba gëm loola sport. Benn lan potu weñ, ab potu weñ boo doon xëccoo yaa say moroomu Afrique, nga gañe potu weñ boobu, sa réew mi yëpp génn nekk ci mbedd mi mel ni ba ay bakkan di ci wat. Loolu mental yu màggul la, ndax su mental yi màggoon du ñu tal potu weñ boobu noonu.
Ba ay nit di si dee ci jamono joo xamante ni yow sa ñaata doomu réew ñoo demoon bitim réew, àdduna yëpp daje, ñu ne concours Alquran lañ teg. Waxuma la Afrique rek de, àdduna yëpp, sa doomu réew jël trophée boobu, jëlati ko, jëlati ko. Réew mi musuñ ko yëgal sax seen yaram, ñu indi fi ab potu weñ, ñëpp génn mel ni yow ay ñéeréer, doo comprendre. Koo gis nag, li ci gën a daw yaram mooy bàyyiwul kenn. Koo gis mi ngi statut, mi ngi nii, mi ngi muy lu daw yaram loo xamante ni mental yu màggul moo ñu ko yóbbu. Ci jamono jooju ñu jël ay millions ci ñoo xam ne ay milliards la ñuy fay quoi, ak ay terrain jox leen ko. Te sénégalais sax, te li may wax nag su ma koy wax mooy Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal. Bu ci feebar feebar, soo amul chance balaa ngay wér ndóol, ndóol gi sax doo si yem, ñu si boole say mbokk, ndax ordonnance yi cher na ba kenn mënu koo takk. Ci jamono joo xamante ni enseignant yi ña ngay grève guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ci jamono joo xam ne say ndaw ñu ngi mbëkk ci gaal yi ndax sa réew mi sonn gi mu sonn. Léegi yow taloo yooyu yëpp, benn pote weñ tax ngay rey sa bopp. Après loolu lan la lay jëriñ? Ban rendement la lay amal? Dañu koy naxee. Dafa bokk ci élément bu ñu maçonnique yi di naxee, mooy sport, pour conscientiser ñu. Xam nga koo xamante ne boo yeewoo du ko arrangé, dangay bëgg dugal ci néeg bu am clim bu sedd guy, am ay quelques fruits pour ngay nelaw rek, moom muy def, moom muy dem rek. Tey ji li ma tiim ñi di ko waxee ak li Ousmane Ndiaye jàkkaarloog man mi mu may film, kañ lañ koy defal ñun africain? Kañ duñ xalaat ci loolu? Kañ la ñuy defar ay oto? Ñu nekk guñu, dañoo war a fexe nekk bokk ci ñuy développé àdduna bi ba pare soo ko tal yeneen. Tey ji boo xoolee champion league wala any competition, africain yi ñooy nekk top, ñooy nekk top. Loolu ñoom loo maanaam dañoo réussir seen combat. Léegi ku mel ni Sadio Mané, Sadio waaw, Sané Madio, lu koy fay chaque jour, chaque jour laa de, chaque jour 29 millions francs CFA, bis bu Yàlla sàkk, bis bu Yàlla sàkk. Liverpool multimilliardaire la, tabax na juma, tabax na am école, tabax na hôpital village am. Mais boo xoolee Sadio Mané, benn minoritaire la bu ndaw ci doomu africain yi. Xam nga loolu lu ñu ci jublu? Africain yëpp bëgg nekk Sadio Mané, loolu lañ ci bëgg. Est-ce que ñëpp mën nañ ko nekk? Dina am léegi ay junne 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 africain yu dem fay ay xaalis dem si ay compétition, si football boobu la ñuy jeexal seen carrière ba màgget, duñ ci jëlee dara. Afrique di gën a ndóol, ñoom ñi gën a avancé. Léegi Sadio nag xaalisam boobu noonu, bu fa liggéeyee 100, bàyyi xel ne joueur yi bu ñu fa liggéeyee 100, 70 yëpp fa lay des, parce que seen hôtel yi du yomb, day cher. Dañ seen taxi yu leen gouvernement ba di laaj day cher. Maanaam tur bi, xaalis bi bëlëf la nii rek tur. Pare dañuy créer ay oto, joueurs yi di ko di si compétition, oto yu cher les joueurs yi di compétition di jënd. Donc ñoom FIFA dofuñu, xaalis boobu ñu lay jox, dañ la koy joxe gauche, jëlee ko droite. Pour lan? Say africain, say pour rek ñun ñu gën a nekk ay nit ñu nasax rek. Donc dana fekk loolu yëpp Yàlla daf ñu alerté woon: afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Waaye da ngeen foog ne yéen dama leen bind indi leen fii si àdduna pour ngeen nekk ay fokkat, wala yéen da ngeen dul dellu si man. Yàlla nee na binduma asamaan ak suuf ngir fo ak li nekk si biir diggante bi sa la wax: maa xalaqna sama wala wal arda wa ma baynahuma laa'ibin. Yàlla nee na suñu namoon ay po ñun, law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna. Su fekkoon ne ñun dañoo bëgg rek fo organiser fo, kon su ñun lañ koy jàpp, su dañ koy créer si suñu xadara bi ñun. Kon wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu nag dañ cee war a bàyyi xel, ñu xam ne temps dafa cher. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci Rafet ak imaanu, rafet ak ngëm Yàlla can mu bàyyi lépp lu ko amul njëriñ ak tarku maa laa yaani. Moo tax lépp looy def da nga si war a xool yow lii lan laa si gañe, temps bi ma war a jël pour di ko seetaan 99 wala 120 minutes ci lii nii, lan laa si war a jëlee. Boo calculé jëlee woo ci dara, demal nga def ko ci loo xamante ne dalay jël njëriñu àdduna wala njëriñu àllaaxira. Ñu bàyyi si xel bu baax, xam ne ñun lu ñu wuutee rek ñoom mooy dañoo tënk ci defal bul def, lii dafa xaraam, lii dafa dagan. Yàlla subhanahu wa taala dafa ne texe ñeewal na woy gëm yi, qad aflaxal muminuun. Bu ma dañ ko ne ñan ñooy mumin? Bim limee bu njëkk alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, lu mu ci teg walladina hum anil lagwi mu'riduun. Mi ne ñi gëm mooy ñi nga xamante ni suñu rombee ay caaxaan, ay po, dañ koy wan gannaaw. Kon su fekkee ñun bokk bëgg nañ bokk suñu gëm Yàlla, nañu xeexal suñu bakkan yi. Lépp loo xam ne mboo sóor la, lépp loo xamante ni am po la, ñu xeexal suñu bakkan yi ba woon ko gannaaw. Su ko defee ñu dugg si biir qad aflaxa boobu noonu, ndax yaakaar naa ñun ñëpp si bëgg dugg. Kon nañ ci góorgóorlu. In uridu illa al islah masrata wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.